Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Tey ji nekk ma daj beneen indi leen ki nga xam ne moo di Serigne Mara Niass. Moom indiwaat nay kàddu yu rëy rëy jëmale ko ci ñoo xam te ne warees na leen a jàpp. Kon sama réalisateur ñu indi ko moom Serigne Mara, ñu diglu ko.
Idrissa Seck ku war a def attention la. Baa xam nga ko? Waaw, gis naa ko sant Sall ku ñu tëj kaso. Waaw. Baal leen ma ci wax ji de. Gis naa it ku sant Fay ku ñu tëj kaso. Waxuma ne Macky Sall la nag de, baal leen ma de, waxuma ne Macky Sall la de.
Da nga gis ay.
Waxum damaa gis lëbëj sa waay poussière bii ma gis ak li ma junju ñi solub te ni ñëw toog fii, ku jàpp ne ay caaxaan la, xamoo sëñ Mara.
Mango kon loolu mooy li nga xam te moom la sëñ Mara daal di wan xamle ci lu jëm ci li nga xam te ne moo di arrestation yi nga xam te ne ca la ñu jëm. Moom nag lam gis mooy arrestation koo xam te ne daa sant Sall ak koo xam te ne daa sant Faye. Xamisagul nag lan moo waral mu wax loolu, xamisagul tamit base po wax jooju, ndaxte nangu ca continuer ab leeral, ndaxte nee na bu kenn yaakaar ne daa wax ak président Macky Sall wala keneen koo xam te ne dafa jege ñaale ko moom, waaye daal moom ab gis-gisam rek ci la waxee. Moom nag xamisagul la waral moom Serigne Mara mu wax loolu, waaye daal njortees na ni ci kanam tuuti dina leeral ci loolu nga xamante ne moom jot na ko àddu ci télé boobu noonu ngir di leeral arrestation yooyu nga xamante ni moom lay wax noonu naan day am. Moom Serigne Mara nag gi daan na gis muy wax ay kàddu yu bëri bëri yu jëm ci lu jëm ci réew mi, ay prédiction yoo xamante ni da koy gis ci ni gis-gis la yoo xamante ni day am ëllëg, day amaate bi tey yu bëri bëri léeg-léeg du juunu. Moo tax it ñu bëri bëri di ko jéem a bàyyi xel ci naan kat moom mbaadu lim wax daa nar a am wala leneen, ndax moom doon na fi wax ba ci li nga xamante ne moo di meeting bi war na am fële ca Mbàkke, waxan na ci tamit. Waaye daal yeneen ci ay barab yu doon na ci wax tamit moom mii di Serigne Mara. Moo tax ñu bëree bëri ni kat Serigne Mara lim wax mbaadu daa nar a mujjee daal di am, ndaxte moom wax na ca ba ci biir ba ni ki nga xam ne moo di gis na ki nga xam ne moo di Antoine Félix Diome dem ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, dem lu mu ko jox mu mel ne ak lekk ak yaayu. Moom nag ma nga yaakaar na ci naan kat mbaadu dañoo nar a jubboo wala xamisagul nag lan moo waral mu wax loolu, xamisagul ndax ak jubboo la, xamisagul ndax Sonko da loolu da koy fekk prison kee yóbbul ko ak lekk, xamisagul lan moo ca waral. Waaye daal moom nee na lam ko gis mooy kii di Antoine Félix Diome ni ñaadam ñaadam yor bool dem ba ci Sonko jox ko ko. Xamisagul nag lan mooy loolee noonee, xamisagul de tamit li waral mbir moomu, ndax moom bi muy ñëw moom mii di Serigne Mara yére tëni la sol boo xamante ne daa ànd ak sous-vêtement yoo xamante ne yooyu yëpp tëni li nga xam ne moo di larmeng la. Xamisagul nag lan moo waral mu sol lool, ndax moom dañuy léppam baatin la, waaye daal baatin boobu noonu moom la ñu bëri bëri ci naan kat loolu ndax kii muy wax mu sant Faye ak ki sant Sall ñan lay war a doon. Moom Serigne Mara ci ban base la war a la teg loolu mu nga xamante ne moom la doon àddu ba ñëpp di ci ŋawte ŋawte ba ku nekk di ci am ay kàddu, ndaxte am na ñu naan borom garsa garsa di kii di Ousmane Sonko, ndax ci moom lay wax wala leneen. Waaye daal la am ba des moo di ki nga xamante ne moo di Serigne Mara loolee ca la jote xamle ci ni kat ki nga xamante ne ku sant Faye ak ku sant Sall ñoo xamante ne gis nañ leen ñu pamt pam leen ak poussière boo xamante ne poussière bu jug moo xamante ne ma ngay naaw pënd ba jug. Xamee segul nag lan moo ko waral ci li nga xamante ne moom lay wax noonu ci poussière beeg pënd beeg yëf ya. Kon daal ñu ngi koy xaar moom Serigne Mara ci lam ci leeral ci bu pënd bu wóoree moom lan la gisoon.